Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp ci 24 Média Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, dal leen ak jàmm. Xabaar yi ñu daal di ko doore lu soxal mbirum kii di Assane Faye mi nga xam ne mu nga dëkk ca Kër Mbay Fall, moom mi nga xam ne moo yoroon siwob ceeb bi tuur woon ci teer bi. Ginnaaw lu nu mel ba mu amee, moom Assane Faye moomee sax jamono ji teg nañ ko loxo ba yóbboon ko ca parquet ni ki démb, mu mujj am retour de parquet. Moom Assane Faye moomee sax génnoon ci ab vidéo xam ne lu nu mel moom moo ko daal di def, waaye nag siwo boobee mu yoroon lii di ceeb ba jubluwutoon ci ngir saboté wala lenn, ndax nag ak xont moom moo ci nekkoon. Ginnaaw ba mu duggee ci teer bi nag, ay clients yu bëri yu doon booxante ngir dugg ci ñoo filoon siwoom ba mu daal di tuuru. Ginnaaw ba loolu amee nag, mu génnoon ci ab vidéo di jéggalu képp koo xam ne gis nga lu nu mel. Moom Assane Faye moom nag mujj nañ koo teg loxo ci weekend bile. Buñ sukkandikoo ci xabaar bu L'Observateur daal di joxe, nee nañ gendarmerie bu Faidherbe bu ñoom ñoo ko daal di teg loxo, auditionné ko. Ginnaaw buñ ko auditionné nag, démb lañ ko déféré, mu mujj am retour de parquet. Moom kii di Assane Faye mi nga xam ne moo yoroon siwo bi defoon ceeb bi ba mu daal di tuuru ci teer bi. Ñu wéy wax ca diwaan bu Mbuur, ab accident moo fa am niki démb, benn accident bu waral kenn ku ñàkk ba kanam, juróom-ñaar ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Accident boobu nag mu ngi am niki démb ci guddi booy génn ca Mbuur, benn oto camion malien bu dajeek benn car. Ñoom ñaar bi ñu dajee nag, bilan ba diis na, ndax kenn moo ci ñàkk bakkanam, juróom-ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Juróom-ñaar ñooñu sax jamono ji ñu sonn lool ba nekk ca urgence ca hôpital bu Grand Mbour lañ leen daal di yóbbu. Muy accident boo xam ne mu ngi am niki démb ci guddi foofu ca diwaan bu Mbour, kenn ku ci ñàkk bakkanam, juróom-ñaar ñu ci ay gaañu gaañu yu métti. Keneen ku ñàkk bakkanam di ab doomu Espagne. Buñ sukkandikoo ci ay xabaar yoo xam ne ay ëttu tasekaay xabaar yi nekk sa Espagne ñoom ñoo ko daal di joxe, nee nañ kooke moom nag dafa nekkoon ci ab gaal ginnaaw bato boobee doon yëngu ci wàllum napp. Moom nag mu daal di woon dem di nappi ji, ginnaaw bu ñu dajee ak beneen bato ca 2 fan ci janvier, moom kile di Samuel Guy moom moomee nag mujj daal di daanu ci ndox mi. Niki démb lañ ko daal di gis foofu fu soriwul dara port autonome bu Ndakaaru, mu daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xam ne dañ doon napp ji. Ca napp goog nag moom mu daal di woon soobu ci ndox mi ginnaaw bi mu ci daanoo. Muy image boobu ngeen di gis di doomu Espagne mu nekkoon fii ci réewum Sénégal ngir rek doon yëngu ci napp ci bato ba ñu nekkoon nag. Ginnaaw bu ñu dajeek beneen bato ci la daal di tabbi ci ndox mi. Ginnaaw tabbi goog nag mu mujj ñàkk bakkanam. Niki démb lañ ko daal di gis mu ñàkk bakkanam fu soriwul dara foofu ca port autonome bu Ndakaar. Keneen ku ñàkk bakkanam lu nu mel mu nga amee foofu ca Géejawaay, ca Wàqinaan Nimsaat. Genn doomu français boo xam ne mu ngi doon dund fii ci réewum Sénégal, moom nag ay atam toll si 82, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw buñ ko fekkee ci néegam mu ñàkk bakkanam. Moom moomee sax ñu njortoon ne dañ koo daal di faat ginnaaw buñ ko yóbboo ca hôpital ngir rek amal ak caytu jëmale ca faatu googe. Ginnaaw ba autopsie ba génnee, li mu xamle mooy kooke nag dafa faatu ci naturel, ndax deeyam moo jot rek mu daal di faatu. Lu mel nag mu ngi xëyee foofu ca Wakhinane Nimzatt, ci quartier bi di 106, nekk ca Daaru Rahman ca Géejawaay. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi nga xam ne daal dinañ ko jot, lu nu mel nag ni ki démb la daal di am ci boori 9 waxtu ci suba gi, ginnaaw bu ñu fekkee kooku di doomu France di wuyoo ci Saint Nicolas, nekkoon foofa ca Géejawaay Wakhinane Nimzatt, ñu fekk ko ci néegam mu daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw bañ amalee ab autopsie, li autopsie bi daal di génnee mooy kooke mort naturel la, ndax dafa dee te deem moo daal di jot. Moom nag mu amoon 82 at. Ñu wax ci leneen lu soxal tëjteelu frontière diggante Sénégal ak Mali. Mu mel ni perte jëm ci wàllu koom dana ci am diggante Sénégal ak Mali lu toll si 1800 milliards, muy 1800 milliards yoo xamante ni buñ tëjee ñaari réew yooyu seeni frontière jokkalante ci dem ak dikk ci koom takkatembe. Lu nu mel nag dana jural ak loru ci Sénégal lu toll ci 200 jàpp 300 ci ay milliards. Bu dee ca réew Mali moom dana ci perte lu tolloog 1500 ci ay milliards. Mu mel ni loolu le nag dina jural jafe-jafe ci ñaari réew yi ci wàllum économie, buñ sukkandiko ci journal Source A mi joxe xabaar bi. Ndax nag bu dee ci réewum Sénégal la, dañuy dem foofu ca Mali di jëndanteeg ñoom, di jaayanteeg ñoom, rawatina camion yeeg yu nu mel. Waaye fekkee ci réew Mali nag, bëri na lu ñuy exporté wala ñu koy importé fii ci réewum Sénégal lay jaari. Kon nag réewum Sénégal ak Mali moom dinañ ci perte xaalis bu bëree bëri jëm ci wàllu comme mu mel ni tëjteel frontière diggante ñaar réew yi le te mu tudde woon tukke woon ci ndaje mu CEDEAO doon amal ne dañuy embargo réew mi di Mali, maanaam dakkal seen jokkalante lu jëm ci dem ak dikk ba mu des lu dut li nga xam ne la ñuy jëfandikoo jëm ci wàllum dund ak li nga xam ne mooy wàllum faju.
Yooyu daal buñ ko ci dindee, lu mel ni li nga xam ne mooy wàllum koom ak yooyee ñu daal di ko dakkal ci jokkalante ak yeneen réew yi yim seqoot te ñu bokk ci CEDEAO, loolu nag dana jural ak ñàkk jëm ci Sénégal 200 jàpp 300 milliards. Waaye bu dee ci réew Mali nag, 1500 milliards yoo xam ne dañ ko daal di perte ci tëjteel frontière googe. Des ca réew Mali moomee sax, ginnaaw tëjteel frontière googe, ginnaaw ba CEDEAO yëkkatee ay kàddu daal di teg ay sanction jëmale ko ca réew Mali, ki nga xam ne moo ko jiite jamono ji di colonel Assimi Goïta, moom nag mu ngi daal di woo ñi di réew Mali askano ñu daal di dal wéyal li nga xam ne mooy dialogue bi. Waaye moom itam daal dina wubbi ay buntam ngir rek parce que ne waxtaan ak waa kuréel googe di CEDEAO. Moom kii di colonel Assimi Goïta xam ne lu nu mel ni ki démb, ginnaaw bu mu yëkkatee yooyu kàddu, mu mel ni tëjteel googe nag dana jural ak jafe-jafe jëm ci réew Mali ci wàllum koom. Waaye kii di colonel Assimi Goïta ak autorités yi nekkee ca transition ba daal ñu ngay sàkku ak dal, waaye ñu daal di mobiliser wu ngir rek fas yéene wéyal waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ca réew Mali, ngir rek wéyal dialogue bañ fay amal ngir jàmm jëñ bëgg ak soppi réew moom di Mali mën a nekk ci ak dal. Moom kii di colonel Assimi Goïta yëkkati yooyu le kàddu ni ki démb. Cam réew Mali nag, ca weerum août ca ati 2021 lañ amaloon foofu ab coup d'état. Coup d'état boobu nag waral ñii di waa CEDEAO ne ñii di réew Mali, rawatina ñii di militaires yi, dañu daal di delloo nguur gi. Ñàkk a delloo googu nag waral ñu daal di jël ay sanctions yu nu mel gàll ko ci kaw réew moome di Mali. Waaye njiit réew ma daal mu ngay woote ñii di askano ñu daal di dal, mobilisé wu ngir rek fas ne résister jàmmarloog lu nu mel ngir rek teg réew moome di Mali ci raay bañ bëgg moo tege. Ñu wax ci mbirum kile di Ismaïla Sarr, joueur Sénégal boobee nga xamante ni dañ ko daal di woon woolu ngir mu bokk ci jongante Coupe d'Afrique des Nations bay am ca Cameroun di CAN 2021 bi nga xam ne dañ ko bëmax ba ca 2022 ba muy am jamono ji foofa ca Cameroun. Moom nag ci samedi bu nu génn, Ismaïla Sarr moomee dafa demoon foofu ca Barcelone ngir rek gisee ak kii di fajkat boobee di docteur Roman. Moom moomee nag, ginnaaw bi mu ko saytoo foofa ca Barcelone, li nga xam ne moo génn comme xabaar mooy ki di Ismaïla Sarr daal, li nga xam ne moo tukkee ci saytu gi ñu doon saytu jëmale ca yaramam mooy daal lu jëm ci CAN 2021 bu ñuy fubal ca 2022 ca Cameroun, moom Ismaïla Sarr du ci mën a bokk. Moom Ismaïla Sarr moomee sax, kii di Aliou Cissé daal di woon convoqué ginnaaw bi mu amee woon ab blessure 20 fan ci novembre 2021 ak équipe am boobee di Watford, ginnaaw match bu doxoon seen digg ak City. Moom Ismaïla Sarr moomee nag, ginnaaw blessure am boobee, ñi di waa Watford sax jéemoon nañ ko bloqué ca dëkk ba ngir mu des fa, waaye ñi di waa fédération football bu Sénégal daal di fexe def ay pexe ba mu daal di ñëw bokk ak ñi di gaynde yi, dem ca ba ca Cameroun, mu daal di leen fa bàyyi dem foofu ca Barcelone ngir saytu ak wér-gi-yaramam. Ginnaaw ba mu saytoo wér-gi-yaramam daal di génn si xabaar ba mooy moom di Ismaïla Sarr du mën a bokk ci CAN bi. Buñ sukkandikoo ci xabaar yi nga xam ne waa fédération sénégalaise bu football daal ñu ngi ko daal di joxe, buñ sukkandikoo ci ñi leen jege daal, mooy kooku di Ismaïla Sarr it ñu ngi koy xaarandi fekk semaine bu ñu dëgmal ak li nga xamante ni mooy blessure am du tey dana mën a rejoindre ñii di ay àndandoom, ay nekkandoom, ngir rek ñëw nekk ak ñoom durant CAN bi yëpp. Muy xabaar boo xam ne daal bu naqari la ci ñu doon xaar kii di Ismaïla Sarr ngir mu daal di jongante ci CAN bay am ca Cameroun 2022. Kon fii la ñu yemandi ci xabaar yi. Yéen ñi nga xam ne yéen wéy di topp 24 Média Info, jërë ngeen jëf.